Alba Bébé Prince da am bu Pikine. Waa Parcelles ñoo fekk ñoo toogee nii suñu ginnaaw. Boy Kanaas moo nekk noonu. Ndeysaan ànd ak Thiès. Thiès a ko indi. Thiès a ko indi. Aja mbër mi ngi noonu. Ah. Waaw, Big mbër moo nekkee fete côté bële. Ndeysaan tawla naa ko. Ara Alba bëreegul, Ara Alba mooy bëre huitième combat. Présentation.
Troisième combat de la soirée baa ngi noonu ci digg géew gi, mbokk yi.
Damaa woote ba sonn, booy bi war a tuus moom laa jëli woon te dafa ànd ak ñoom Marley, ñoom Cheikh Super Jamono am na ñooy war a tuus te soo taxawee booy woote duñ la dégg.
Xaw ma leen de, yaa ngi ñëw ay xaw ma leen, barke Yàlla xaw ma leen.
Xoolal, ah kay, kii mooy Sa Thiès bu kii bu Thiès.
Kan ak kan? Kirikou bu Thiès moo nekk nii.
Ak soldat, soldat Soldat.
Soldat numéro 2. Soldat numéro 2 ak Kirikou bu Thiès.
Kirikou bu Thiès moo la woon ginnaaw.
Waaw, mi ngi noonu, Kirikou bu Thiès moo ñëwoon ginnaaw noonu. Kirikou bu Thiès moo ñëwoon ginnaaw. Waaw, moo ñuul, moo ñëwoon ginnaaw noonu. Waaw, ñaari mbër yëpp mu ñuul sax. Ndeysaan, Kirikou bu Thiès moo ñëwoon ginnaaw ak soldat numéro 2. Soldat numéro 2 ak Kirikou bu Thiès. Attention, rëbb nañu jugaat, jël amul. Combat bi daa nar a gaaw. Combat bi daa nar a gaaw. Kirikou bu Thiès ak soldat numéro 2. Kirikou bu Thiès ak soldat numéro 2, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Troisième combat de la soirée. Kirikou bu Thiès moo ñëwoon ginnaaw, soldat numéro 2 lañ jàkkaar lool. Attention, jël na tànk ba, rëppaat na. Baaru daan foofu, daanu na, jeexagul. Waaw. Eh waa xale yaa ngay bëre. Xale yaa ngay bëre. Rëppaat na. Waaw, soldat numéro 2 ak Kirikou bu Thiès. Ah. Waaw, Kirikou bu Thiès, Kirikou bu Thiès. Attention, waaye Kirikou bu Thiès nag daa xaw a ëppal, daa xaw a ëppal nag. Daa yaakaar bi action yi muy def. Daa teewul.
Manqué na ci finition.
Daa teewul. Waaw. Attention, à tout le moment mën naa daanu. Waaw. Attention, war na ko ndomba, war na ko ndomba, trois appuis, trois appuis, trois appuis, trois appuis. Jeex na. Arbitre bi nee na jeex na. Arbitre bi nee na jeex na. Arbitre bi nee na jeex na ndeysaan soldat waa Pikine nag, soldat numéro 2 daan na.
Jël ko, jël bi rëy na, jël bi leer na, jël bi amul benn werante.
Taal nga ko, taal nga ko.
Combat de la soirée, troisième vainqueur de la soirée mi ngi noonu, soldat numéro 2.
Soldat numéro 2 daan na ko. Soldat numéro 2 daan na Kirikou, Kirikou bu Thiès. Kirikou nag daa yàkkamti làmbam.
Dëgg la.
Action yi muy def yëpp daa rafetul adversaire am. Action boo koy tànn da ngay tànn bu ñu am finition.
Dafa topp spectacle bi.
Waaw.
Bëri na nag. Jàmbaar la.
Ndaanaan la.
Mais dafa desee vigilant ci finition action yi.
Waaw, dafa desee finition.
Waaw, moo waral mu ñàkk.
Ndeysaan.
Mais dara defaruwaat ndax bëri na.
Waaw. Waa Pikine nag, waa Pikine instant yi amagum nañ deux ndam.
Waaw, effectivement.
Ndeysaan.
Mais lamb tey ci Souleymane gis naa fi ay révélation.
Non, day am.
Yoo xamante ni mën nañ dégg daal di lamb suba.
Day am.
Ndax dañuy faral di wax rek, lamb boo ko bëggee da ngay mbapat. Te boo mbapatee lu nekk mën nga koo doon ci làmb. Boo xoolee booy seen rêve yëpp mooy bëre combat dóor. Moo tax làmb mbapat yi lu jar a bàyyi xel la. Rawatina promoteur yi, rawatina sponsor yi, rawatina CNG.
Waaw.
Parce que xale yi dañ leen dañoo jar a jàppale. Xoolal mobilisation bu ñu def fii.
Dañoo mobiliser.
Waaw, gis naa fi ay combat dóor yoo xamante ni mobilisation bu mel nii doo ko gis ci ñoom.
Jëlal ma mobilisation bi.
Waaw, gis nga xale yi liñ mobiliser. Waaw, gis nga, macha Allah. Wax dëgg Yàlla journée bi réussir na.
Macha Allah.
Rafet na, di jaajëfal promoteur bi.
Buya kan
Waaw, Buya kan.
Kan production.
Waaw, vraiment moom dafa yàgg ci gem bi, xam na xale yi.
Waaw, xam na xale yi parce que yàgg naa taxaw ci porte bi di jaay xale yi ay bee. Kon xale bi mobilisé xam na ko.
Waaw, boo xoolee bu njëkk dañ daan bëgg ay mbapat, daaw ñoom fu ñu ko organisé.
Ndeysaan.
Ndax dañ ko daan organiser ci gox goxaat yi muy yàqu. Ndax baas yi ñu ko doon def ak ay type. Mais tey ñu koy indi arène nationale. Sécurité bi taxaw. CNG taxaw. Ardo taxaw. Arbitre yi taxaw. Sunu xalaat TV taxaw, loolu dafay gën a def innovation.
Ndeysaan.
Bu paree dina ñëw nii wala nga yóbbu noonu rek.
Fallou Fallou.
Loolu la yaakaar.
Waaw.
Xale laa, feraguma sax si neen.
Yow yaa ngi namp ba léegi.
Damay soo door.
Nga ni.
Damay jomal ñu bëri.
Ay troisième combat yi dafa nekk sama.
Non, nee naa mënoon naa doon spécial.
Sama papa ngi.
Waaye dëgg ne.
Ñëpp ko xam si lamb. Man la sum waay déggoo ma de. Te roi des arènes maa koy indi Pikine ak sama diggante ak Yàlla ma koy indi.
Barke Serigne Touba.
Mais gis nga ñee, xoolal ñee.
Bëri balbal ay.
Xoolal ma nii. Xoolal ñee, xoolal ñee.
Yéen a mën segment.
Xoolal ñee.
Gis naa loolu.
Ñee sama.
Mais caat caatu piol bi après nga laaj ko.
Kooku damay moromam.
Caat piol.
Damay moromam.
Kon
Gars, dama lay dugal kuule.
Boo ma dugalee kuu ma bëgg.
Buur na Yàlla.
Boo ma dugalee kuu ma Waaw.
Gis nga ñee dañuy fanaan. Xale yi ndaw leen dañuy fanaan.
Waaw.
Di fanaan man la sum waay ba heure bi.
Ndeysaan.
Kii bëgg a ñëw jóge ba Thiès. Nañ dem comédie.
Waaw.
Ñii duñ ma daan si lamb.
Kan moo nekk sa xel? Kan moo nekk sa xel?
Ku ñëw ma jël.
Waaw, loolu laa la wax.
Li jëntiwuma kenn, ku ñëw ma jël. Lamb laa fi nekk.